Aja bisimilah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen nuyu mbokk internet yi ñuy topp ci Pexxe TV ak Caxabal TV. Ñi ngi am mbégte ak contentement tey ñëw di leen présenter seen émission lamb boo xam ne ñu ngi ci seet si benn jeune espoir, benn ndaanaan jóge ci combat bu bëri coow, combat bu amateur yi doon xaar, am bëre, am xeex, am yu ca xew yu bëri. Xam naa ci kanam tuuti buñ ko bàyyee mu nuyoo dinañ ci développé waxtaan ci ak li nga xam si ni mooy avenir am ci kanam. Muy Caatu Yaraax, l'espoir de Yaraax ak Kër Massar. Caat, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ñu ngi gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu dalal tey, muy Pexxe TV ak Caxabal TV, di leen wax ne soyez les bienvenus. Waaw, maa leen di sant bu baax.
Waaw, kooku mooy Caatu Yaraax. Dégg nga nuyoo bu am solo bi mu nuyoo, mais dañuy rattrapé wu rek dellusiwaat ci dimanche benn génn nga xam ne bëri woon na ko le 27 février digganteem ak Bulldozer. Dañuy dellusiwaat ci biir làmb ji rek laaj ko ndax biir géew bi combat bi ni mu demee, ndax xaaram nga moo am ñaari cong ci biir combat bi, ndax jàppoon nga ne ndax buñ gisee sa dernière sortie yi yaag Serpent gis nga ko, yaag Zal Bawol, mais bii am na jàppante jóg arbitre àtte ngeen jàppante waat, ndax xaaram nga Bulldozer résister lu mel noonu?
Waaw, non, làmb moom yow mënoo xam li sa adversaire andi, yow li nga am rek ngay am ngay xam. Ndax man moom chaque jour ci làmb man li may ñëwee mooy fougue jeunesse quoi. Mais fougue jeunesse bi ñu ko waxee du caagi ni ëppal, mais gëm sa bopp ak boo ñëw xam ne xale nga, nga ñëw bëri lu leer naa ñu teg ko ci yoon tamit. Tax ba ma ñëwee aussi tamit làmb la, baar bi soufflé damay taxaw xaar quelques secondes jox la ay cër, jox la cër. Boo doxee sama kaw ma réagir, boo doxul sama kaw ma dox sa kaw réagir. Loolu moo waral ma dox ci kawam, te ba ma doxee ci kawam tamit ci am na. Après nag arbitre woote waat, mais làmb ji waroon na jeex boobu yàgg, mais arbitre woote waat tamit ma ñëw leeralaa ko, ba mu jàppee tamit dafa jeex. Man saa ñaari jàpp yëpp bu ma jàppee daa jeex waaw.
Mais première chute bi ba mu àttee yow lan moo nekk sa xel? Day jox sa adversaire victoire wala da lay jox victoire?
Première chute bi damay doon yëkkati sama loxo sax pour njooma sama ndam ma dem ñibbi. Waaw, ndax nit ki mënoo ko kor ci épaule di mbotanteeg moom muy tàllal loxo daw bëgg a jël ndam li, déedéet. Loolu génneewu ko ci. Mooy li ma la waxoon sànq rek, am na làmb mbër yoo xam ne buñ ñëwee xam nañ ne duñ am dara de, mais dañuy xool maanaam yan pexe lañ mën a def pour génn ci làmb ji, soit ñu taqal ko suuf, soit ñu fexe ba daw làmb ji kii. Ndax xam naa ne su ma doxul woon ci kawam 90 minutes dina ko daw làmb ji mu jeex tàkk, ndax mu xalaatuma taxawal, xam na ne rythme bi ma yor su ma ñëwee ci kawam du taxaw. Waaw, loolu moo tax deuxième chute bi mu ñëwee ma jàpp mu jeex.
Mais ci première chute bi am na action bu ci am, est-ce que du da ngay faire semblant nii rek bañ a wax ne première chute bi am na lu ci xew te sa adversaire moo am ndam moo tax ngay waxee nii, est-ce que du loolu tam?
Ndax première chute bi
Am na lu ci xew loo xam si ni ñu bëri dañu jàpp ne yaa jiitu, yam nga ne yaa crocheté épaule am ngeen ànd.
Waaw, bu leen neexee sax ñu tegaat combat bi ñu seetaan, ndax làmb ji yaakaar naa chute yëpp jël nañ ko, chute yëpp jël nañ aile gauche ak droite ak fépp, devant derrière fépp jël nañ ko. Man sportif laa, gis nga man maanaam loolu ma def noonu sama fort la. Xëy na keroog daa sori ci sama ginnaaw rek, mais bi ma su ma jàppoon li ma bëggoon jàpp kon waxatuñ ko. Ba ma mbotee teg moom ci suuf, man mënumaa teen sama bopp mu weex tàll, ma gëstu xool fële jël sama loxo dóor ko ci arbitre bi, muur ko, mu ne man maa njëkk a wàcc, parce que xam na ne occasion booy am ci Caatu Yaraax ba njaaxoo ak moom ndam nga koy def, ndax xam na ne li tax muy réclame ak di jooyee, xam na ne bu ma ko jàppaatee mu jeex. Man dama gëm Yàlla, gis nga ne gisee nii dama daan naa mbër sax 2 giga bu ma ko jàppee daanu ma ko ci saako yi, arbitre woote waat. Ak maa gëm Yàlla, dama ne leen génn leen ci biti ma daanaat ko. Dama ko tegal seize mu jaaxaan ci premier saako bi.
Ci biir la commencé.
Beneen arbitre bi, waa ci beneen arbitre bi ne ko ndam am na, jox ko victoire mu dem. Keneen ki ne non non, damay woote waat mu leer. Ba ma ñëwee ba ma ko jàppee deuxième pied laa ko dóor. Kon xam nga ne man damay mbot, ndax Bulldozer dafa jàppoon ne bu ñëwee comme li ko gars yi joxoon faveur bërikat nga da ngay mbapat wala léeg-léeg, déedéet. Man 500 minutes dama koy bëre te du ma sonn. Boo xoolee contact bi man moom lay tooy ci moom la jógee. Champion la nag, du ma ko xarab ndax contrat moo ñu boole woon te contrat bi jeex na. Dama koy ñaanal jàmm ba amatee combat Yàlla may ko ndam. Arbitre bi yëkkati na sama loxo jox na ma ndam. Kon ñu ñëpp ay Sénégalais lañ, na ma nangul sama victoire. Jarul sax nekkaat ci rajo yeeg biir internet yi.
Non, loolu dama ciy ñëwaat, nañ ñëw ci deuxième action bi. Deuxième bi moom macha allah leer na nañ. Mais yow bi nga ñibbee sa kër ba toog jàngat ko, est-ce que jëloo benn temps nga ni sama deuxième action bi ni ma ko entamé nii, est-ce que bu ma defoon noonu première bi nga xam ne doo am benn werante, ndax confiance bu ëpp bi nga demee ci première chute bi, parce que da nga ko may ba mu yegg la ci wet gi bëgg la tegal 16. Amaana boo déclenché wul woon mboot Kon kenn waxatu ko.
Amaana li ma déclenché mbot sax, man li tax ma def ko maa ko xam, parce que bëriwuma cuune. Loxoom yegg na ma fu sori ci sama ceinture ma. Su ma ko bàyyi woon te tenté wu ma lu ñuy séparé ma ak moom, est-ce que leneen mënul xew? Làmb joo pare ay weer, boo gisee action bu ko yàq, yàqu ko. Ndax li mu tenté mbot ñu jaaxoo sax moo ñu ci génnewaat, ndax mun mbootu tàggalikoo la, ndax mënoon na ñëw war ma ndomba daan ma daana cuune, te boobaa dañ may xarab rek.
Boobu tàggali ko wala moom.
Te comme ay xale lañ, moo tax ma def yëfi ndaanaan ñu jàkkaarloo waat bëree. Waaw.
Ba ngeen desee mu daal di leer naa ñi kenn werante wu ko. Mais tamit dañu déggoon moom après mu ne day def recours. Te làmb ji dimanche la woon, ba dimanche bi dellusiwaat ba tey lundi gisuñu recours.
Waaw.
Léegi yow loo xalaat, dañoo mujjee bàyyi recours bi jàpp ci Yàlla xam ni daanu nañ, wala da CNG après daa génne kayit gi gisuñu ci seen bopp moo tax communiqué wu ñu ci wala?
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga tey moom am na ay droit am. Man du ma dem di weñ loxoom naa ko doo dugal wala ngay dugal. Man li tax man recours am man mënu ma cee wax lu bëri, c'est parce que man lañ jox ndam ma dem. Boobu ba léegi nag dégg, mais dama gëm ne man ëllëg mën na ma soxla ci làmb, mun naa nekk roi des arènes moom mu soxla ma, que moom tamit mën na nekk roi des arènes ma soxla ko. Kon am na yoo xam ne jaru ko, ndax boppam lay sonal rek di dugg ko génn. Mais gars yi gis nañ lépp ba ma jàppee yëfi ndaanaan dafa fekk nit boo ko mënee danga koy daan. Ba nga xamee ne ci recours ngay mujjee, kon waroo woon ne arbitre sifflé waatal, ba arbitre bëggee sifflé kon génnal nga nag say mbokk dem ñibbi. Mais kon nangu taxawaat ne da ngay bëree, yaakaar naa réclamation moom mënu fa am de, ndax premier chute bi sax réclamation bi ci am man maa waroon réclamer. Waaw, ndax man mi geesu sama bopp laalu suuf, sama kanam taxul suuf. Yow nga ruuj suuf si bàyyi ko mu jeex tàkk, taxaw di def ay tapale, say mbokk di la dugal ak say àndandoo naan la demal defi recours, ngeen da ngay dugg kër génn. Déedéet, loolu day indi ranking, ndax ñun ay jeunes lañ te dañu war a yéenante jàmm. Bulldozer waruma mën a day ak moom feneen di sëgg wala muy sëgg, déedéet. Suma frère la, dama war a day ak moom, nuyu ko, jox ko loxo, maak moom ñu akolaatante, ne ko bés moo ñu boole woon, bés moo ñu tàkkali, ay doomu ndey lañ, dama la doon may xaalis nga may may xaalis, comprendre nga? Mais du làmb joo xam ne maanaam guerre continue la, déedéet. Ginnaaw ay jàmm, ndax làmb jeexul. Moom ëllëg mën na am adversaire boo xam ne moom a gën a fuuf. Tey benn grand mën na ñëw yóotu ko may ko sens, man it mën naa yóotu foo xam ne aussi tamit boobaa day dem ma dem. Ay ndaw lañ nag, mënul ñàkk ñu laale, ndax pour nga yéeg il faut nga jeexal sa génération mën a dem. Looloo tax nag ma ne leen sonn naa ci sama génération. Waaw.
Foofu la ñuy ñëw nag, comme que ginnaaw daan nga Bulldozer, daan fi Zal Baol, fi deux gars yi ay aatu bu Papa Kane, ñoom ñëpp fi lañ jaar, serpent gaa yëpp nga daan leen. Benn defet rek nga am, booy Joson moo la daan. Léegi nag lan moo nekk sa kanam? Ngay continuer ci comme ni nga ko waxee sa génération, wala grand frère yi ngay tàllal loxo bëre ak ñoom?
Waaw, xam nga tey kenn nekkul di jàng rek yam kalaasu ndaare chaque jour. Redoubler moom booy am moyen waroo di ko def, da nga war di am di passer classe supérieure. Mais ngay am moyen ba pare ñu lay redoubler, man moom ci làmb rek laa ko gis de. Ngay am moyen ba pare ñu lay redoubler, boo amee moyen kay da nga war a passer classe supérieure. Vraiment ñun def nañu examen ba sonn ci làmb ji, ndax jël bu nekk daan naa ko fi. Yaakaar naa ba may daan Zal Bawol ci 3 secondes laa ko daan. Làmb joo xamee ne yenn reporter yi sax jëluñu. Kon tey dama ne man jël jaaxaluma, du victoire bi, mais ñun ñu yëg suñu bopp ci làmb. Ndax da nga gis espoir émergent yu mel ni ñun nga xam ne làmb daf ñoo yaakaar, ñuy mobiliser di indi mbooloo, suñu yoon kenn waru koo gàkkal. Dañoo war a mën a jàppale, teg ñu loxo ñu dem, ndax dañoo ñaan Yàlla nekk ci avenir u demee yi nga xam ne ñooy téewi làmb, làmb am ci ñun yaakaar. Kon tey bu ñu découragé rek, bu ñu gisee beneen yoon bu yomb ci ñun, ndax tamit ku nekk ci làmb ku nekk teral say waajur moo tax a jóg. Ci loolu nag gars yi ñoo ñu mën a may sakk, ndax promoteur bi actuellement li ñu fay jëriñu ñu dara dara dara. Liñ koy sant Yàlla nag, dañ koy sant Yàlla, ndax nit dund na ba dee mosul yor lu mel noonu. Waaw, kon dañ koy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla tamit luñ am lu nekk ñu bokk kook jaam Yàlla yi, bokk kook suñu mbokk, bokk kook reporter rek amateur yeeg ñëpp, ndax monde làmb lañu wax, jaaykatu ndox mi sax dañ ciy war a mën a gis boppam. Liñ bëgg nag mooy grand yi may ñu sens, ndax comme su ma tuddee tur tamit gars yi duñu ma jël, ndax damaa wax bay bëgg a dee. Daaw ba ren damaa wax a wax a wax may leen ma chance, chance, ndax bu yàggee day mel ne ñi ngay laaj chance, boo leen tuddee ba 5 ba 10 ci site internet, ñooñu ngay may promotion.
Ah, tuddal tur. Daanaka nga xëy na nga defoon
Waaw, léegi Temps yi paase yëpp maa ngi doon wax naan Diène Kaïré bu ñëwee ñu bëri, Modou Anta bu ñëwee ñu bëri, ba tey dégguma ci wax. Ñoom dafa mel ni bëgguñu bëri ak man, ku ñëw baax na.
Léegi Modou Anta am na rakk boo xam ne macha Allah mi ngi prouvé ndaanaan la, muy Laay Goote. Xam nga ko si làmb, xanaa su la bañul waroo ko bañ.
Non, Laay Goote mënul prouver ba gën maa prouver. Dëgg fa Yàlla, soxla ma ko.
Laay Goote lu tax soxla woo ko?
Laay Goote daf maa gën a prouver ci làmb.
Yow it est-ce que def nga loo xam ne defu ko ci làmb?
Li ma def ci làmb defu ko ci làmb.
Foo teg loolu?
Kan la mujjee daan?
Moom ay ndaanaan rek la daan de.
Waaw, may ay daan rek laa daan, xam nga tey làmb.
Daabu Texas la mujjee daan, mais daan na fii ci Iba Mar Diop Tonnerre 2 bu Ndakaaru, daan fa mbay guy gi.
Waaw, yow waaw, yaakaar naa mbër boobu rek mbay gu la daan ci koo xamee ne xam naa ko.
Tonnerre 2 xam nga ko.
Waaw, léegi làmb.
Te ay naataango ngeen, pourquoi pas gars yi di fi bàyyi Laay Goote tamit, yow doo ko jël?
Gis nga Omar Saliou daaw géej ba ma promoteur woowee di ma wax Laay Goote, dama ko dama signé contrat bi, kon xam nga ne kooku métti ma ko. Ba mu woo ma ba ñu war a finaliser, après ay gàkk amaat ci ay ménagères, xaw ma ay waxu cachet, ñoom ñu yaakaar ko te man amul problème cachet. Kon tey du ma ci revenir parce que xam nga moo tax fekkaat nañ ci ordonnance ma bëriwaat ci ay yoon ci kawam. Man dama ñaan loxo change parce que tamit dëkk mooy topp sama ginnaaw. Man monument laa biir Yaraax, duñ jóg yaakaar ci man, Kër Massar tamit yaakaar ci man. Xam nga ma nekkaat fii di jël ci yoonu ay pax-pax ba Yaraax boo fa demee boo ne Laay Goote benn meer xamu ko, benn paa xamu ko. Caatu Yaraax ñu ko xam ci làmb ji bëri na pour
Yaa ngi tooñ nag waa Thiès ne di tontu de, ñoom naar bu Laay Goote, sama gars yi Baye Fall yi dinañ jot ci émission bi de.
waaw, xam nga tey ñëw ma pour minimiser Laay Goote de, mais
Waa léegi noo yóotoo grand frère am te moom mu ne fi, doo jaar ci moom mu gën a yomb?
non, la moo tax Diène Kaïré bëri grand frère am kon.
Ba tey xam nga Diène Kaïré ci ay yeneen combat la jógee, mais yow grand frère am nga soxla kay, jaara ci rakk ji.
Non, làmb ji ko kumba am nday la ak kumba amul nday kese. Branlon la nga am ay lijjanti, yenn gars yi lijjanti fee côté bu baax nga ñëw dem sa yoon. Bëri na ñu fi génn, billaahi ñun ñu leen mën fuuf te nee nañ ay champion la. Yaa ngi dégg?
Dañ leen di xalal daal.
Tey xam nga Zoss mënoon naa ko may chance ñu bëree. Waaw, mais tey waaw mënoon naa ko may chance ñu bëree, mais gars yi mën nañ taxaw ne ma grand frère la, boo ko jëlee da ngaa bëgg lu yomb wala dara.
Yaa xay may sens. Ay tontom day forox de, Zos nga naan danga koy may.
Waaw, bëre moom bu amoon ndax Zoss moom yàgg na ci saako bi trop. Waaw.
Ay ndaanaan la daanoon de.
Waaw, mais tur bee fi des. Tur bee fi des, jamono day weesu.
Doo ko ñaan sens rek nga naan yaa koy may sens.
Jamono day weesu, moom jeexal na ci làmb, moom bu ñëwoon dama koy may xaalis rek ñu bëre ma ak moom. Waaw, effectivement, parce que tey le problème mooy Zoss moom instant yi làmb yaakaaru ko, moom moo yaakaar am lu am dara ci làmb ji rek vraiment.
Grand frère boobu, à part moom yenn.
Waaw. Grand frère yëpp mën naa bëri ñoom, VIP yi rek ñoo ma raw ci làmb. Xamu tax bu doon lomb, bu doon affaire bi du may essence rek. Gis nañ fi démb nu mu tuddati combat bi am kee li mu ko rawee ci ay combat bari na trop. Waaw, li ko kee rawee ci ay combat bari na trop, te booy bi ñëwee jël chance am da ko daan. Gis nañ fi Ada Fass Jokkel, Ada Fass li ko Jokkel rawee ci ay lamb bari na trop, te boobu ñëwee dafa jël chance am daan. Kon tey bu grand frère taxawee naan non c'est que peut-être il faut nga jaar ci kële, déedéet, man soxla ma ko am ay 10 combat, ko am ay 7 combat, nañ ma jox ci ñi nga xam ne làmb xamoon na leen ci jamonoy Bécaye, ñu ñëw may ma chance ma bëre moom.
Dañuy ñëwaat ci dernière sortie yi rek, wala Balla Gaye 2, gis nañ situation Gris Bordeaux la war a bëreel mois de août, janvier 2023 la war a bëreeg Boy Niang. Yow noo jàngatee situation boobu, rawat na ci kaawu Boy Niang?
Maanaam Boy Niang day xaar ba deux mille ba janvier 2023 mu soog a bëriwaat daal.
2023.
Waaw, loolu noonu nag dama ne Boy Niang mu ngi ci yoon. Xëy na bu mënoon waxtaan ak promoteur bi ci diggante bi, maanaam contrat mook Balla des ba léegi, mais teewul su mënee bëri beneen làmb te du ko yàqal dara mu def ko.
Si.
Ndax Boy Niang mënul bàyyi lépp ne làmb la yaakaar te kenn joxale ko dépense muy xaar déwén. Balla Gaye nag ñoom ñoo signé woon contrat de Boy Niang, c'est-à-dire nag problème bi li ko yóbbul nag mooy que dafa tegoon benn vision ci Balla ne Balla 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 moom laay bëri la. Keroog ba muy signé contrat mook Balla day risqué ndax moom gis na ne bëri Balla Gaye rek moo ko arrangé. Léegi nag comme risqué nga, man nag la ne ci contrat bi xaw ma ko, ndax bu fekkee Boy Niang dafa bind ci contrat bi ne contrat Gaston bi bu jeexul du ma amaat beneen combat, faaw mu xaar làmb Gaston, mënu ci dara ndax tubaab kii la xam.
Dëgg la de.
Waaw, xanaa lenn Gaston def ci yërmande xoolal ko beneen adversaire mu bëree ci diggante bi, mais 2023 moom dafa sori.
Mais ça dépend boobaa tamit ci résultat ba mu fay jëlee,
Ci résultat bu muy jëlee, non man gëwuma nag affaire résultat parce que xam nga moo tax contrat la.
ci adversaire bi muy bëree.
Liñ mat si gars yi di wax naan aller retour, bu ñu la dóoree fii tam da ngay dem bëriwaat.
Mais bul fàtte ne si ñaari defet la toog.
Ñaanalu ma ko bu jëlaatoon beneen ci diggante bu ñàkkee diggante ak Balla Gaye, même bu ko promoteur bi tegee sax, amateur yi duñ ci sawar.
Non, xas na ba bokk ci catégorie VIP. Maanaam Tapha Tine mi ngi mel ni Tapha Tine fa mu nekk rek mi ngi fa ba léegi. Bu doon daanu sax mi ngi fa. Boy Niang bu daanu woon trois fois tamit ñoom mënuñu ko bañaat parce que daa xas ba dugg seen biir, moo tax mënu wàccaat di bëri benn booy. Tey Boy Niang bu bëriwaatoon ak beneen adversaire mu daan ko tamit, combat ak mook Balla Gaye day jaadu ba léegi. Day jaadu ndax lu Sénégal doon xaar la, jàppoon nañ ko mu yàqu. Lu Sénégal doon xaar la, kon tey dafa war a nekk lamb yoo xam ne tey du question ko défaite la kii am du mu bëri moom ci diggante bi. Non, non, man yooyu gëwuma ko. Ay résultat déedéet. Benn logo la seen biir nañ ko bëree. Parce que ñooñu noonu actuellement nii ñenn ñi il faut ñu dem, ñenn ñi xaar. Waaw, vraiment.
Aji ci kii rek laay tëjee, muy daj dëpp gi, muy Eumeu Sène Junior, moom mi fi bàyyiwul kenn. Ku ñëw mu faxas, gis nga ko mook général bu Malika, mook limousine, ba ci mook Kalmu Ndour bu mujj bi, mook Buur Sine, yooyu yëpp te ay adversaires yu tàng la. Ku ci dajal dina la duma, dina la daan. Léegi yow loo wax ci moom balaa ñuy
Yow dafa mel ni yow da nga yàgg ci làmb ba pare ñoo di ma réeral quoi. Làmb ji daa bëri ay catégorie. Dafa bëri ay catégorie quoi. C'est-à-dire comme ñi ngay tudd dafa am ñooñu benn logo la boo xamee ne ñoom lañ bëree rek.
Ah, ma déggee daal Eumeu Sène Junior yenn gars yi dañoo bokk catégorie boo xam ne moom ñu bëgg ay combat coow wala ñu bëgg a yegg fenn fi duñ leen.
Non, Eumeu Sène Junior mënu ma ko sànni xeer ndax Baye Fall la.
Borom baax la de.
Ñoom ñun ñoo leen formé garde rapproché. Ñoom ñooy sixième promotion, keroog ñoom ñoo génn. Dafa ne ci yoon boo xamee ne peut-être dafa am ñoom benn catégorie la ñoom. Yaa ngi dégg? Liñ naan xaw ma nuñ ko mën a waxee noonu, bu ma leen saboté quoi, parce que dafa am catégorie.
Daa am catégorie nante, am catégorie boo xam ne.
Ay nante ngaaka dafa am catégorie, ngaaka daa am ak catégorie nante. Catégorie mën na ci catégorie nante yi laa bokk.
Nante nga.
Maanaam yoon boo xamee ne day leer nañ, gars yi même saas may duy stade bi, lamb yi di jàll combat coow. Ndax tey Eumeu Sène Junior tey boo ko fi waxoon tamit, su ma ko jëloon tamit day nekk làmb joo xamee ne dañuy joxante cër rek boobaa. Xam nga Signature duñ signature bi du jaar yoon, du neex ndax cër bi mu yëpp.
Signature.
Ambiance ni mu war a doxee noonu. Loolu moo tax ma ne catégorie boobu bàyyi mu sedd rek. Waaw.
Aji ñu bàyyi nga sant gërëm gars yi jàppoon ci combat bi.
Waaw, vraiment ñu ngi ñaan Yàlla jàmm sax ci làmb surtout ndax ni ma gisee arène nationale bi ne le CNG nañ ko gën a defaraat, redresser bureau yi, taxaw ci arène bi ndax fee la booy yaakaar te fee risque bu fa nekk dafa bari.
Sarak Liss Ndiago tamit dañ ko aj un an.
Waaye Waa CNG ñaan lañ mën ci ñoom.
Looy wax waa CNG?
Dama foqati seen loxo. Parce que actuellement nii ñoom ñooy yor kayit yi di yéegal ko wàccee. La fa nekk ñoom ñoo ko xam. Dañ leen di ñaanal suñu frère boobu noonu ngeen gën a oyofal ay maanaam ay daanam. Mu dellusiwaat ci làmb bëre. Surtout ma aj bi xaalis garaawul. Xaalis problème. Mais nañoo mën a amaat combat ndax mën na amaat combat boo xamee ne lam ñàkkoon mën na ko amaat. Mais ñu wàccee ko quoi, ñu wàccee ko daan yi pour liñ ko aj noonu ñu aji ko. Loolu ñun ñu koy ñaan waa CNG, bu ñu ko mënee nañ ko, parce que ñun ñëpp ay frère la, ñun ñu mën a jàppalante vraiment. Te aussi tamit bu ñu mën a defaral brigade bu mag fële ci stade bi pour sécurité bi nañ ko def. Fee risque moo fa nekk. Àll bi lii moo lay wan ne état vraiment dese naa respecté lamb quoi. Ndax xam nga ñëw jël mbër yi sànni leen ci àll boo xamee ne bu guddee doo gis làmp, agression bi ne tulleeg maale, gars yi di yenu moto jàmbur yi di yóbbu, agressé bi fii, jamante bi fii, loolu risque la.
Jëndi prévu jàmbur yeeg lépp.
Non, loolu nag li ko mën mooy am na yeneen page yoo xam ne maa ngi koy gis. Stade xaj na fa. Ñi mënul feesal arène bi ñu dem bëri foofu. Yaatu na. Am na beneen phase boo xamee ne mën nañ fa def beneen brigade bu ngand boo xamee ne sécurité bi day renfort bi day nekk foofu noonu. Ñu gën a maanaam kaaraange yi daal na mat. Ndax ñu bëri nangootuñ dem arène nationale. Ndax boo nee arène nationale ñu ngi xalaat agression, boo nee arène nationale ñu ngi xalaat violence. Te làmb yëfi noble la. Mbër bi bëri du def violence. Tey mbër man mii bëre su ma génnoon fekk simol boo xam ne dañuy yor ay jam sax di daw di dogaale nit ñi, man damay tiit sama wàll boobu. Xamal moo tax dama yaakaar ci làmb, dama naan ñi ñooy yàq image yu làmb. Du ma kontaan ci ñoom daal. Te su lu ma mën ci jaayante dama koy def ndax image yu làmb la ñu yàq. Te ñay yàq ci làmb yëpp dëkkuñ ci làmb de.
Dañoo wàlliyaan si ci làmb.
Dañuy raaxaloo rek.
Effectivement, kon ñoo ngi lancé message boobu CNG, ñu bàyyi xel bu baax a baax, xam ne ñun ay ndaw lañ te war nañ nekk roi des arènes ëllëg, te ci kàttanu Yàlla day ñëw incha Allah. Jàmm ci Sénégal, jàmm ci Omar Saliou, jàmm ci gaay yi. Ah, maa ngi leen di gërëm bu baax vraiment, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bëggee Caatu Yaraax. Li fi waa daan bu Caatu Yaraax, ah, Fallou bu Caatu Yaraax, waa Kër Moussa, Alaaji Paate, bàyyi ma kenn, Malika yëmbal benn baraak fépp, maa ngi leen di sant, waa Yaraax surtout. Tey làmb dafa doon loo xamee ne comme nii la rek, ndax bëgguñu di sànni xeer kenn. Xëy na li ma wax ci émission bi yëpp dafa nekk loo xamee ne damay ndaw nekk ci yoon, faaw ma tudd. Mais ku ma fi tudd sa tur tamit nga gis ci sa bopp wala amoo ci sentiment bu la neex, maa ngi lay jégalu bu baax di la tuub. Waaw, ndax dama jàpp ne comme nañoo ne ci làmb am na am war naa mën a am sañ-sañu laaj ñi nga xam ne ñoom laa war a mën a bëril daal.
Ni nga ko defee ni ñoom
Effectivement, kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum.
Aca, noonu la demee. Mu nekkoon l'espoir da Yaraax, doomu Kër Massar tamit, ñaar yëpp lay teewal. Mu xewe woon ci Pexxe TV ak ci Xabal TV. Mbokk yi abonné gul, ñu ngi leen di ñaan ñu abonné, xaar yeneen émission làmb yi ñu ngi ñëw, yeneen champion yi ñu ngi ñëw. Képp ku bokk ci njabootu làmb rek mën ngeen ko xaar ci Pexxe TV ak ci Xabal TV. Ah, rendez-vous prochainement, yaa ngeen jëf.